Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca Yenente ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi, noo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal nu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Mbokk yi, tey incha Allahu taala sunu fàttali ci jataay bii di jataayub sàkku xam-xam, fàttali gi mi ngi jëm ci zikkar gi nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la daan wax saa boo xamee ni dog na kooram ba noppi. Li muy wax loolu la ñuy fàttali tey incha Allahu taala. Xam ngeen ni fàttali yi daan fàttali ci azkaar yi nga xam ni mooy téere boobu di Xisnul Muslim, noo ngi ko doon faral di def talaata ju jotaan. Tey nag ajjuma ñu fas yéene koo def incha Allahu taala, ngir ni sun Borom dogal na tàmbali nañu koor gi tey ni ki ajjuma ji. Noo ngi ñaan Yàlla it mu may ñu kàttan ba ñu man koo mottali, di ko ñaan it mu nangal ñu mboolem sunuy jaamu Yàlla yépp. Tàmbali gi ñu ko tàmbali tey nag moo tax ñu bëggoon a fàttaliwaat zikkar gi nga xam ni bu nit ki wooree ba ngoon di dog moom la war a wax incha Allah. Waaye nag ñu xam ni nit ki nga xam ni dafa woor, kooku dey Borom bi tabaraka wa taala bokk na ci teraanga yim koy defal, mooy ba keroog muy dog lum fa ñaan sunu Borom dana ko ko nangul. Xanaa ba mu des ñaan goo xam ni ñaanuk day indi bàkkaar wala ñaanuk mbokk gu tas. Waaye lu dul ñaar ñii day, lépp lu ku woor ñaan ba keroog muy dog, Borom bi tabaraka wa taala dina ko ko nangul. Noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis boo xam ni Abu Hurayrata ci lañ ko jëlee, Tirmisi solo ko. Yonent bi nee na: Thalathun la turaddu daawatuhum, al imaamu al aadilu walsaaimu xiina yuftir wa daawatu al mazlum. Yonent bi nee na ñetta ngi nii Yàlla du delloo seenug ñaan mukk, bu nu ñaanee rek Borom bi tabaraka wa taala dana ko nangu. Ka ca njëkk mooy imaam bu maandu, maanaam njiit loo xam ne njiit lu maandu la, koo xam ne dafa jiite jiite gu maandu, kooku day lu mu ñaan sunu Borom tabaraka wa taala dina ko ko nangul. Ñaareel ba mooy ki nga xam ni dafa woor ba keroog muy dog. Riwaaya bii nag riwaaya Tirmisi la, moom daf ni ki woor jamono ba may dog lu mu fa ñaan Borom bi tabaraka wa taala dina ko ko nangul. Maanaam ki woor jamono bi muy dog lu mu fa ñaan Borom bi tabaraka wa taala dina ko ko nangul. Ñetteel ba mooy ñaanu ku ñu tooñ. Nit ki dañ koo tooñ, mu ñaanal ka ko tooñ day, bu ko ñaanalee aw ayit da koy dal. Loolu la ko Yonent bi waxee. Beneen riwaaya boo xam ni Ahmad moo ko solo, moom daf ni wassaimu xatta yuftir. Nee na ki nga xam ni dafa woor ba keroog muy dog, masalan ci journée bi yépp, tisbaar, takkusaan, waxtu timis, yoor yoor, jullik suba, journée bi yépp nga xam ni daf ko woor, lu mu fa ñaan rek ak heure bu mu ko fa ñaanee, Borom bi tabaraka wa taala dana ko nangul ñaan gi. Kon ñaanuk aji woor Borom bi da koy nangu. Kon képp koo xam ni danga woorati, nga profité bu baax ci xéewaluk Borom bi tabaraka wa taala, ci teraangay Borom bi tabaraka wa taala gi nga xam ni defal na ko aji koor gi, di fa ñaan njégaluk Borom bi, di fa ñaan yërmandey Borom bi, di fa ñaan xéewaluk àdduna ak xéewaluk alaaxira. Loolu day képp ko woor na koy faggu. Naka noonu it jamono bi mu nekkee di waajal ngir ndogu, foofa it lu mu fa ñaan day Borom bi tabaraka wa taala dina ko ko nangul. Kon it nu di ca góorgóorlu bu baax. Jamonoy ndogu nag lu gën a bari ci sunum réew, xëy na seytaane mën na nit ñi wala nit ñi ñi ci gën a bari topp seen bànneexu bakkan ba heure ba nga xam ni mooy heure ndogu, seenum xel ca leneen lay nekk Lu wuuteeg ci ñaan borom bi. Moo xam muy ay théâtre yu ni seetaan ci télé ya, wala lu ñu tuddee dàq koor, nekk di wax, di wax, di wax ba ñu ne ndog jot na, nga doog a ñëw ndogu, nga ne kat dama dàqi woon koor. Wala toog ci grand place yi di wax lu ñor ak lu ñorut ba ndogu fekk la fa. Fekk déedéet, jamono bi nga xam ne ñi ngi waaj a dogu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci daan góor-góorlu di toroxlul borom bi tabaraka wa taala, di ñaan borom bi tabaraka wa taala xéewaluk àdduna ak xéewaluk alaaxira, di ñaan borom bi tabaraka wa taala njéggaluk sunu borom tabaraka wa taala. Kon ki woor dey na góorgóorlu ba jamono ba muy waajal ngir ndogu, bu dara mën a fëkk am xelam, bu mu doon théâtre, bu mu doon grand place ba muy toog di wax, waaye na jël waxtu woowa jagleel ko sunu borom tabaraka wa taala, di ñaan sunu borom, te mu gëm ni heure booba lu fa waay ñaan ki nga xam ni dafa woor, borom bi dana ko ko nangul. Léegi nag zikkar gi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def la ñu bëgg a fàttali. Waaye nag lu jiitu ñu koy fàttali, am na ñoo xam ni danañ faral di def ñaan googu ñu naan allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Ci fàttali, ñaan googu ci boppam jógewul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nanu ko bàyyi xel. Ñaan googu ñuy wax allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu ak yu mel noonu, jógewul ci kàddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekkul ni it yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan dog ñaan googu lay ñaan, doonte ñu bareen koy wax. Waaye nag ñaan gi ci boppam, lenn ci ay saxaaba ñoo ko doon faral di ñaanee bu ñu waaj a dog. Am na solo nag, am nay boroom xam-xam yu baree baree bare yu ko rafetlu lool, saxal ko it. Ndax it ñaan la nag, jamono bi nit gi di waaj a dog wax ko it ak ñaan la ci biir ñaan yi. Waaye nag deesu ko askana la yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam. Na mu tëddee woon mooy allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftart faghfir li ma qaddamtu ma axartu. Ñaan la rek, ku ko waxit ñaan nga ak ñaan borom bi tabaraka wa taala mën na la koo nangul. Waaye kenn du ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee. Waaye bi nga xam ni moo jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku mi ngi ko daan wax su dogee ba noppi, maanaam su naaneem ndox ba noppi ci la ko doon wax. Ñaan gi nii la tëddee: Dhahaba alzama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al ajru inshaa Allah. Lii la yonent bi daan wax bu dogoon ba noppi. Ma baamuwaat ko: Dhahaba alzama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al ajru inshaa Allah. Ma baamuwaat ko ñetteel bi yoon: Dhahaba alzama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al ajru inshaa Allah. Ñaan gi lan lay tekki? Waxoon naa leen bépp ñaan, bépp zikkar bu yonent bi di wax rek lu mat a càmbar la. Boo ko seetloo rek dafa ëmb àdduna ak li ci biiram, ëmb am njàngale mu yaatu lool. Nu déglu ñaan gi. Fii li yonent bi wax mooy dhahaba zama'u, maanaam marwa dem na, maanaam mar gi mu maroon ci bëccëg gi yépp, marwa dem na. Lu tax mu dem? Ndax naan na am ndox, kon marwa dem na. Ci loolu rek ngay déggee ne kon zikkar gi kenn doo ko wax avant ñuy dog, ginnaaw bu ñu dogee ba noppi ci lañ koy wax. Kon avant ngay dog nga ne zahaba zama u, marwa dem na, marwa demagul di mbokkum jullit. Kon da ngay dog ba noppi nga doog a wax zahaba zama u, marwa dem na, maanaam mar wi ma maroon dem na. Mu ni wabtallatil uruqu, put yi tooy na, maanaam sunu booli yi tooy na, sunu booli yi tooy na. Xam nga nit ki su maree bëccëgu weeru koor, journée bi yépp naanul am ndox, lekkul dara, putam ci boppam day wow, maanaam booli gi ci boppam day wow. Yonent bi nag bi mu naanee ba noppi mu ni marwa dem na, booli yi tooy na. Mu teg ca ni wa thabata al ajru insha Allah, payuk Yàlla nag dana des insha Allah.
Loolu mooy jàngat gu rëy gi. Li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a jàngale mooy mi ngi ñaax xeet wi yépp ci ñu gën a fonkaat jaamu Yàlla, te xam ni jaamu Yàlla doonte dafa ànd ak coono, du yàgg dara mu daal di jeex. Bu jeexee lu fa des xéewalug borom bi tabaraka wa taala gu sax. Woor nga xëy na ay waxtu yu néew, ànd nag coono, xiif nga, mar nga, waaye nag jeex na tey. Lu ca des payuk sunu borom tabaraka wa taala adduna ak allaaxira, te day sax, ndax li sunu borom dig aji koor, aji woor ji. Ba ca toppit yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ne payuk Yàlla moo des, daf caa teg insha Allah. Loolu li mu tekki mooy ak pay ci doomu aadama, doomu aadama ji jaamu Yàlla ba amuk pay. Pay googu nag ak saxam ci sunu borom tabaraka wa taala la nekk, waaye it nangu jëf ji ci borom bi tabaraka wa taala la aju. Ndax nit ki it mën naa jaamu Yàlla ba àggal te sunu borom du ko nangu. Am na ay sabab yuy tax boo ko defee, am na ay sabab yuy tax borom bi du nangu jëfi jaam bi. Loolu du ñàkk danañ ci mës a def ak fàttali. Waaye it borom jaamu Yàlla bi ci boppam mën naa jëf ak jaamu Yàlla ba jamono dikk mu defaat lu tax jaamu Yàlla googe yàqu. Loolu am na ay sabab. Am na ay sabab yuy tax nit ki jaamu Yàlla ba àggal sun borom nangu ko, ëllëg mu def sabab yooya borom bi yàq lam defoon. Loolu mën na nekk. Du ñàkkit danañ ci mas a def ak fàttali insha allahu taala. Kon fay gi nga xam ni borom bi fay na la ko ak saxam mi ngi aju ci loxoy borom bi tabaraka wa taala, waaye ak nangoom it mi ngi aju ci borom bi tabaraka wa taala. Loolu li la ci yonent bi bëgg a jàngal mooy góor-góorlu nga lool, woor bëccëg gi yépp ànd ak xiif ak mar ak coono. Na nga góor-góorlu ba fay gi borom bi dig la ci, bul ko ñàkkaat mukk. Te it na nga góorgóorlu ba faggu fayuk borom bi tabaraka wa taala. Xam ngeen ki woor am na ay jëf yu muy jëf ci bëccëg gi day tax borom bi du soxla ak kooram, du soxla xiifam, du soxla aw maram. Loolu danañ ci def ak fàttali li fekk koor gay àgg insha allahu taala. Ndax defe naa sunu programme ci koor gi lépp mi ngi aju ci koor gi bu soobee borom bi tabaraka wa taala. Kon ñaan gii la yonent bi daan ñaan bu daan dogu ba noppi. Da daan wax ni mar wa dem na, booli yi tooy na, mu des fayuk sunu borom tabaraka wa taala. Loolu moom luy sax la insha allah. Kon mar wi nga maroon ci bëccëg gi moom jeex na, coono ga jeex na, xiif ga it jeex na, ndax yaa ngi dëgg mën a lekk. Booli ya wawoon ci bëccëg gi tooy na, waaye nag mu des fayuk borom bi tabaraka wa taala, te danañ ko am ëllëg yowmal qiyam insha allah. Kon pay gi Yàlla dig aji woor gi, Yàlla bum ñu wump mukk, Yàlla nañu ko am. Te it bu ñu borom bi fayee ci sunu koor it, Yàlla na nekk luy sax ba ëllëg borom bi fayee ñu ko aljanna ju yaatu lool. Loolu Yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala nangul. Kon mbokkum jullit, loolu mooy zikkar gi nga xam ni moom la yonent bi daan wax su daan dogu ba noppi. Xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji woor ji dana am ñaari mbégte. Mbégte mi ci njëkk buy dogu la koy am. Bu demee bay dog dana amu mbégte lool, ndax mar dina ko wan ginnaaw, xiif wan ko gannaaw, booli tooy, booleem tooy. Mooy mbégte mi. Mbégtem ñaareel bi mooy bés bu dajeek sunu borom tabaraka wa taala dana fa bég lool, ndax pay gi ko sunu borom dig bu saxee ba mu dajeek Yàlla dana fa amaat geneen mbégte. Kon ki woor dana am ñaari mbégte, mbégte ci buy dog, mbégte ci bu dajeek borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi it sallallahu alayhi wa sallam waxaat ni aji woor ji jamono jamuy dog foofa day am na fa xéewal goo xam ni lu mu fa ñaan borom bi tabaraka wa taala dana ko ko nangul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ni jamono bi nit ñi wooree bay dog foofa day sunu borom tabaraka wa taala dana fa goreel ay jaam yu baree baree bare yu waroon dem sawara, maanaam ay nit ñu waroon dem sawara ñu baree baree bari Borom bi heure bi ñuy dog ci koor dana am ñu bari ñu muy goreel seen tur ca sawara. Maanaam ñoo xam ni waroon nañ dem sawara, borom bi ni ñii kat dootuñ fa demati, aljana la ñuy dem. Heure boobu yi la ko sunu borom di bind. Kon jamono bi nit ki di nekkee di dogu, bu mu am benn préoccupation lu dul sukk ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala, toroxlul ko, di ko ñaan njëggal ak yërmande. Loolu nag bu ko jigéen ñi déggee danañ ne waaw, ñun ñiy préparer ndogu yi nag nu ñuy def? Loolu na jigéen ñi xam ni bépp liggéey bi ngay liggéey ci sa kër borom kër ngir teral sa borom kër ak sak njaboot, loolu ak jaamu Yàlla la goo xam ni dara féetewu ko kaw. Jaamu Yàlla gu kawe la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu nu dajee ci béréb, ka nga xam ni mooy liggéey nit ñi di jëfandiku, kookaa fa gën. Masalan toog nañ di xaar dogu, ka dem di defar dogu la, kooka day moo gën ci béréb booba. Loolu xéewal féetewu ko kaw. Kon bu jigéen ñi wax ni ah, ñu de heure boobu danañ ca rate, waaye déet, rate woo. Yonent bi nee na jamono joojee ngay defar ndogu, nit ñi toog, yow yaa fa gën, sayyidul qawmi xaadimuhum, loolu la yonent bi wax. Ba ca toppit mooy yow ma nekk ca kër ga di defar loolu, yaa ngi ci sa ndigalu borom kër. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci ni ñuy xamee jigéen ju baax mooy lu ko borom këram digal mu def ko. Te yonent bi nee na kat jigéen ju baax day moo gën àdduna ak li ci biiram. Kon nañu xam ni jigéen ñi nekk ci heure booba di préparer ndogu yi, buñ xalaat ni ñu ngi ñàkk ab temps, waaye déet, ña nga ca loo xam ni borom bi tabaraka wa taala bu leen ca fayee mën nañoo sax ëppale ña toog di ñaan. Waaye it ñaan nga am na solo ci koo xam ni amuloo beneen liggéey bu dul bii. Kon yàlla na nu borom bi tabaraka wa taala boole aw yiw àdduna ak alaxira, boole nu nangul sunuy koor, jéggal ñu sunuy njuumte. Kon nu fàttaliwaat ñaan gi mbokk yi. Ñaan gi mooy: dahaba alzama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al ajru insha allah. Mu baamuwaat ko: dahaba alzama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al ajru insha allah. Loolu la yonent bi daan wax saa bu daan dogu ba noppi. Kon day naan am ndox ba noppi doo ko wax ñaan gi. Yal na Yàlla defal nu jàmm àdduna ak jàmm yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.